Alaaj, su ma la mbéjee.
Waaw, demal demal demal, waxal.
Yaa ngi dégg. Alaaj. Ma ne ma dootuma xool ay kon kii laa xool.
Ak port international bu Kaolack. Dama ne tribunal international bu Kaolack.
Waaye waroo ñoo jaxase.
Kan laa jaxase? Yow kii ku muy waxal?
Sama diggante buur nag mosoo koo bëgg ba doom di fi taxawaal. Waaye Yàlla waxul kenn daal, c'est pas trop tard. Xëcc bu daggul dikk. Pour nga bëgg ma du ma ko jënd de, danga may mën a bëgg ngir Yàlla tax.
Yow bëgguma la tey, bëgguma la ëllëg. Li ngay bon bon boo ko bonaa kaaw ku la am ndax moom di dem baa doole bi nga doon.
Lii de xool, lii da la koy wax ñaar yi su pelloo nii ni mu pelloo nii daa la koy wax. Doom ak si yoon bi. Yaa ngi waayal tukki bu neex. Di nga si am xaalis nag.
Man ma yor gone gu ndaw ca Ndakaaru. Bokk ci gone yooyu di défilé.
Man ak kenn.
Man ak kenn yi laa yor. Boo bësee bakkan ba meew ma ni car génn. Gone yooyu nga xam dañ lay mënata ci lal bi ngarale say tànk. Wis la ndox di la caw. Waaw.
Yow ñooñu dañuy torturer.
Kanam gee bon, kanam gu bon la yor.
Ndar xeeñ na. Ndar xasaw na. Loolu yëpp ñàkk toppatoo ak équipe municipale bi nulaar bi nga xam ne defuñu fi tous laa wax. Na ñëpp tàngal ba Ablaye Wade xam ne duñu ay tapet. Kon Adja Khoudia yaak sa délégation gis nañu ne ñoom ñëpp defar nañu 100 boolu laax ak géej yu yees ak ñankatang. Kon Adja Khoudia Madické Niang lu leer la bëgg. Mooy Madické.
C'est que d'habitude violence bi leader politique yi daf leen di bett parce que effectivement sooy dox ci caravane, man maa ngi jégalu sax ci accoutrement bi parce que dama jógee ci caravane. Caravane damay nekk ci kanam, mais lu nekk ci ginnaaw doo ko mën a gérer.
Mënoo nekk ci Ginnaaw.
doo ko mën a gérer.
Buur bu mu ñëwee si rajo bi ba léegi, le taux d'audience dafa yokk. Les annonceurs sont en train de venir. On peut pas mettre fin à un contrat comme ça. Boo ko defee, c'est la concurrence qui va en bénéficier. Te boobaa du baax si yow.
Waaw, mais lu seen.
Dans ce cas, buur bu demee, je dépose ma démission. À vous de décider.
Mais oui.
Coupé. Coupé.
C'est bon, coupé.
Coupé, xaw ma fu ma jëm de.
Waaw, non, baax na.
Occupé, occupé. Dara duma la ko jox tey. Dellu si biir, ci biir. Taw.
Coupé nag.
Man de ci Mermoz Sacré-Cœur de ci kattanu Yàlla suma représentant ci bureau de vote yi danañ voté ci bureau de vote yi parce que moom la loi électorale bi wax te une fois de plus la loi elle est au-dessus des décrets et des arrêtés. Moo tax tamit ñu ngi ñaax tamit ci yar ak teggin nag, mais ñu ngi ñaax gouvernement bi noo góorgóorlu tamit pour respecter la loi électorale. On ne change pas les règles du jeu pendant le jeu.
Te bu ma la waxee dinaa ko régler rek yaay, dinaa ko régler. Ah c'est waaw, man sama émission rajo bi dégg nga ko barki démb. Ah yaay, sama émission rajo bi.
Gis déglu naa ko. Yow ba woo waa koñ bi ñëpp sa ñoom tàntax ñëpp woo naa leen.
Moo tax ma bëgg ngeen wax ko sans sabar nii tama. Dem leen benn yoon ma dégg ko.
Góor gi xanaa bëri doole. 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 Góor gi xanaa
Kouthia góor gi moo bari doole. Kouthia moo bari doole. Pape Diouf yaa bari doole. Pape Diouf moo bari doole. Waaw, doy na nag. Xam nga Ibrahima bi li ci neex mooy man chance bi ma am, yéen amu leen ko, parce que man damay dégg ci sama nopp bi waa production. Donc yéen bu ngeen nee Ibrahima, ñoom maa aussi c'est fa la ñuy toog naan Ibrahima. Sacré Kouthia. Est-ce que Kouthia dafay ñëw tey yeewu leen? On ne sait pas encore. Mystère lay nekk ak boule de gomme, mais ñun bëgg nañu ko bëgg goo xamante ni on avait très envie ou on a très envie de le voir fii ba 11h du jot. Alors est-ce que day nekk ak ñun? On dinañ ci xam dara. Sinon à venir, Pape Diouf barki Dembo Ndiaye la def soirée bi mujj avant koor gi, Just for You la woon, c'était magnifique. Pape Diouf ak Génération Consciente. Boo dee wër nag fii ci réew mi ki ñu saf Pape.